Jërë ngeen jëf mbokki internet yu suivre seen site d'information Sénégal 7. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte bu rëy ak kontaante ñëwaat ak yéen seen émission Sama Mbër. Sama Mbër nag tey dafa ñëw fi nga xam ne moo di Thiaroye, ñëw à la découverte d'un jeune lutteur très talentueux du nom de Boy Lo. Tey moom lañ ñëw war a sëkk ak moom waxtaan, war a waxtaan ak moom lépp li nga xam ne moo jëm si carrière am ak combat bi nga xamante ni moom la génn ak ki nga xamante ni moo di Maxi Crési, ak li nga xamante ni indi woon na ko fa keroog, muy leesey bi nga xamante ni moom la ñëwoon mu bokkoon si cumkaay yi. Moom lañ war a sëkk ak ki nga xamante ni moo di Boy Lo. Xam naa dama leen bàyyi ngeen seen li nga xamante ni mooy séance d'entraînement bi, après ñu xuut daal di xuut si waxtaan. Mbër, naka waar?
Di ziar gaan.
Naka waar?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Lépp tawfeex?
Waaw.
Dafa mel da nga sonn de.
Non, sonn ma sax ndax xaajalagu ma. C'est-à-dire.
Dama gis ni xëxët quoi.
Non, xëxatuma. Affaire yee tax rek nit ñu nga ñëw nii tax mu arrêté, mais xaajalagu ma de. Gis nga gars yi ngi dóor, pare guñu sax.
Naka séance tey bi?
Séance bi waaw, neex rek comme d'habitude, yaa ma gën a xam.
Tey loo leen def?
Ñu physique te lundi la quoi.
Tey lundi quoi, lundi ngeen di physique.
Waaw.
Mais sinon naka waar na?
Waaw, sant Yàlla, di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim. Waaw, ginnaaw ba sant Yàlla nag, julli seen sant suñu ñaari waajur. Waaw, di ñaan sama papa fu mu nekk gën a ko fi mu jóge bu baax a baax, di ñaan Yàlla xare ko àjjana. Ak bépp papa ak bépp waajur bu génn àdduna rek, maa la ñaan Yàlla xare àjjana bu baax a baax a baax. Ak sama mag yi ak sama mag yi xam ne ñoo génn àdduna ak sama mag yi génn àdduna yëpp, maa ngi ñaan Yàlla xare àjjana, ku ci mel ni yaa déggeen Baye Sora, ñoom du ma leen fàtte kenn, ak Mbaye, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal Yàlla xare àjjana bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu réew ma bu baax a baax, di ñaanal sama papa Ala, Yàlla xare ko àjjana bu baax, oyof suuf si kawam. Waaw, di nuyu waa réew ma bu baax comme ni ko waxee, di nuyu waa réew ma, di nuyu sama yaay bu baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu waa équipe Thiaroye ndigal bépp, di nuyu si course yi ku ci mel ni Talla, Tafatine, Père Aline Sela, xam nga Abdou Fall, Sey Mboqe, di nuyu ñoom ñëpp wax di ñaan jàmm bu baax, xam ne ñoom ñooy tete quoi, di nuyu gars yi mbëri nekk fi yëpp.
Macha Allah, yooyu am na solo. Mais Boy Lo, Boy Lo bu Bawol, Boy Lo bu Thiaroye.
Waaw, loolu moom Yàlla ko dogal moom. Waaw, du ci man, ci Yàlla la. Waaw, ndax si sama papa def na fi carrière bu bëree bëri bëri. Ñun fi la, waaw, ñun fi la daanaka, man daanaka fi laa yaroo man, surtout man sax. Waaw, ndax man sama papa. Non, sama papa non doonu mbër sax de, mais maa daa yàgg Thiaroye quoi. Dafay yàgg ñëw te mu digg Dakar ba léegi daanaka muy Thiaroye. Parce que foo def ay 20 at teg moom daanaka fa nga lii quoi. Man ñun ñi ñëpp fi kanam fi leen yaroo. Waaw, kon daanaka Thiaroye fi la bokk quoi, kenn mënu fee génne.
Mais turu Boy Lo fu mu jógee?
Waaw, Boy Lo man loolaa san. Waaw, loolaa san. Sama papa Sall Lo. Waaw, fii di Sall Lo, Dagal Lo, xam nga ñooñu ñëpp ay mbër yoo xamante carrément ñëpp ñoo bokk famille, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, te maay seen booy ñoom ñëpp. Waaw, pourquoi ça Boy Lo, waaw.
Mën nañu xam Boy Lo lan moo ko dugal ci làmb?
Non, lamb li ma fa dugal sama grand frère rek. Waaw, sama grand frère ku ci mel ne Dagal Lo, yaatu Mbaye Sarr, ay ñoom ndoy laxas ak gars yi nga fekk fii ñu course yi ñi di entraîné ñi noonu, ñoom lan fekk ñu jàpp ak ñoom quoi, ay aada safando. Waaw, ñooñu daal ay Modou Séeréel Njaaxum. Waaw, ñooñu daal xam na ñu dugal ci lamb daal, ñooñu ci lañu bokk quoi.
Ban année nga commencé bëre?
Ma commencé bëre mbapat yëpp, mbapat 2014.
2014.
Waaw.
Arène kañ nga commencé bëre?
Arène yaakaar naa 2019 arène, waaw.
2019 nga am licence.
Waaw.
2019 nga am.
Waaw, yaakaar naa 2019, waaw.
Ñaata combat nga am?
Maa ngi 11 combat.
11 combat.
Waaw.
Ci arène 11 combat.
Stade, waaw.
11 combat, 11 victoire.
Waaw.
Boy Lo mos a dégg mu ñël?
Non.
Sa palmarès bi am na solo ah.
Waaw, def naa palmarès bu riche, mais ba léegi adversaire yi danay taa moo ko jege, moo tax at combat yu bëri sax doon combat yoo xam ne yu ma war a bëri la, mais chaque fois ma koy jël sama supporter rek yëpp dañuy mer quoi, ndax mais nag liggéey bee ko laaj quoi, day bëgg bëri say morom, samay naataango may ma loxo ma bëri ñoom dem ci kaw, mais moo toon bi daa bëri ci lam léegi quoi, te boo lam boo ci am bras droit am ñu lay wax ñu lay coowal doom dara, foog nga rente sa life, rente sa bopp, bu ci bañ ci xaar dara quoi.
Instant moo tax xaaruma ci dara, damay reyante sama bopp.
Sa premier combat arène yàkkan la woon?
Sama premier combat arène maag kii la woon, doomu Waalo.
Doomu Waalo.
Ab Ndiaye, waaw.
Combat boobu naka nga waajee?
Combat boobu daa fekk mu bëri woon suñu dëkk sax jamono yooyu, ndax man may bëri suñu dëkk. Dafa doon bëri grand com, dafa doon bëri ay combat arène, bëri naa fa 10 combat avant ma ñëw bëri fii. Fu laa njëkk a bëri su arène bëri dóor. Boo boole ma ci yii de, yooyu rek laa foofu bëri naa fa 10, bëri fii 11. Ba fa mujj bëri de, ci laa jógee ju bëri Dakar, dama faa bëri maa sama benn doomu ndey ko xam léegi sama gaañ la, sama waay la, lekk damay jëm am combat mu ci jàpp naa xam rek bëri foofu dëkk ak dëkk ni lu lay dër bi. Foofu laa jógee bëre fa, ñëw fii bëri sama petit ensuite ko ñëw fii, même pas 20 jours ma ñëw bëriwaat fii Dakar. Dama pare fa nu woo ma na am combat Dakar, ma ñëw commencé enchaîner waat entraînement yi, waaw.
Boy Lo, jàngee ko?
Man arabe laa jàng, jànguma français de, waaw.
Arab foo yem?
Arabe fan laa yemati sax? Fàtte naa yemati sax de. Waaw, maa xaw a yàgg a bàyyi nag de, ma yàgg yàgg na de, maa bàyyi quoi.
Mais fi nga yem moom waroo ko fàtte, Boy Lo.
Man ma yem fàtte naa ko de, waaw. Mais nag wax dëgg si Yàlla xam naa ci lu bëri nag, ndax damay julli, may woor, te xam naa itam am na ma ci xam daal, maanaam te may gis.
Lan nga ci xam?
Maanaam xam naa tey jii su ma waree julli, ni may julli, li ma règlement may si julli, ma war koo def, xam naa ko. Xam naa saar bi may tari pour julli, xam naa saar bi fu ma war a taree xam naa ko, fu ma war a taree xam naa ko, waaw.
Mais arab ban saar nga bàyyi arab ba?
Ah.
Arab ba ban saar nga bàyyi?
Arab ba, non, arab ba xam ñu doon jàngandoo groupe daal saar daal, waaw.
Jàng groupe yi quoi.
Waaw, xam nga léegi école ngay am ngay passé yooyu, mu ñëpp di jàng, ñun da ngay jàng rek di continuer ba ci pour téere yi jeex. Mais moo jàng ab école bu ñu jàngee war a jóge fa, ñun ñëpp ñëw ci benn école bi. Après ñëw école bi ñu testé ñun élèves yëpp quoi. Xam nga bu ñu jógee école ñu bind école dañu defa testé, bi ñu defee testé ñun école yëpp, élèves yëpp ñun ñëpp tari, ñëpp tari, xaaj bi tari yëpp mokkal nu. Man ma tari mokkal, maa kay quelques nit ñi mokkul mu boolaat ñi mokkul boolaat la même classe. Ana bu la sama njàng yàqoo.
Boy Lo, daan nga mokkal?
Non, man moom wax dëgg si Yàlla ma njàng moom naa fekkoon naa gépp naa fekk, mais damay njàng moom. Waaw, mën na maa jàng moom.
Daan nga mokkal, daan nga bind?
Non, kenn daa ma dóor si mokkal. Xam na ma doon dóore, xanaa ñëw ci biir mbaar mi di wax, bu ñuy tere wax ma wax, bu ñuy tere yenn ak di bëri ci biir quoi. Des fois ma jàpp kenn di tooñ ak yooyu.
Lan moo yàq sa jàng?
Non, sama jàng loolu mooy li ma wax noonu rek. Xam nga jàng nekk ci benn jàng di jàng di jàng bi commencé avancé. Après école boobu gars yi say parents génn indi ci benn école. École bi mu ne foog ñu testé leen ba xam yéen li ngeen doon jàng yi ñëw na fi yëpp, xam mokkal ngeen am déet. Ñu testé ñun ñëpp, ñen ñi mokkal nu, ñen ñi mokkal. Léegi du boolaat ñun ñëpp, ñu mokkal ñu mokkal, boolaat leen, indiwaat leen suuf. Ana boobu jànguma dara, damay tëdd suñu kër ba tari jot ma ñëw tari, ndax li may jàng mën naa ko pare. Ana boobu daanaka loolu yàq sama njàng nag.
Ban métier nga def?
Non, métier moom def bëri na de. Waaw, dama liggéey mécanicien, bu mu ñëwee Dakar ba léegi mécanicien laa liggéey. Waaw, liggéey naa mécanicien ba qualifié. Parce que kenn mënu ma ci.
Kenn mënu la ci?
Déedéet, liggéey naa ko ba doon ci ndaanaan. Waaw.
Oto bu ñu la andi mën nga koo defar?
Oto bu ma indi dem naa électronique lépp.
Électronique.
Billaahi, lépp oto ma.
Indi ren di nga ko defar?
Ren si la da ko defar sax. Bi may bay 440 yi da ko defar, mais xam nga rek métier moom loo bàyyi toog ay at defoo ko, mu nga far lu bëri.
Lan moo tax nga jàng sa métier mécanicien bu am ci ay liggéey sax, nga jékki-jékki daal di koy bàyyi?
Non, xam nga rek boo demee commencé doon commencé jëm mag, dañuy la jàngal métier, xam ne yaa ngi jëm mag, am loo war ci gàll bi quoi, nga am loo war def. Tey jii dañuy jàpp ne kii xale la rek, dara war ko.
Mais loolu nekkul raison pour nga bàyyi, mën nga.
Non, doo dégg.
Mën nga ber sa daara.
Non, soo ber sa daara daa laaj benn moyen tuuti. Xam nga doo ber sa daara, doo rek am dem taxaw ci mbedd di liggéey. Ñi ne liggéey du la nawloo. Xam nga liggéey di am place dem liggéey, ñi mën laa nga wëccet ut place toog fa di liggéey. Soo bëggee ñu respecté la nag, ku yor sa place de respect, mais boo yor say kal taxaw ci mbedd mi nii rek nga war liggéey doo ko liggéey. Après ma bàyyi fa, dama dem beneen garage mécanicien bu ma booleel pour ma liggéey foofu quoi. Mais bi ma demee foofu, ñoom itam xam na affaire mbër laa nekk, du nangu ma wàcc ay 5 heures d'entraînement, dañuy bëgg ma liggéey ba 19 heures wala 20 heures ma wàcc. Te loolu entre sport bi te man moom Yàlla dogal ma bëgg laam. Man laam daanaka ma yàq solo lu bëri, mu kaa bëgg lu ko nar a kale damay bàyyi loolu dem concentré ci lamb yi. Après tam man kooku waxtaan ci loolu, mu ne loolu la bëgg, man dama ko man wax dëgg ma continuer loolu quoi. Après ma bàyyi ko dem di liggéey maçon. Waaw, ma dem liggéey maçon, liggéey maçon, liggéey maçon ba commencé am xam-xam. Ba commencé am xam-xam.
Kon mën nga tabax kër?
Non, mënu ma tabax kër moom, mais mënoon naa ci lu bëri, mënoon na maa dem, mënoon na maa raax, mën naa yu bëri, mënoon na maa commencé tabax sa nii, mais maa xam.
Bàyyi nga wax instant ay raax nga wax, ay teg mool yooyu.
Waaw, maa xam jàng la ma doon jàng te mokkalu ma. Xam nga bu mokkalu ma, boo nee mokkal nga da ngay wax lu neex.
Kon yow mécanicien nga def ak maçon?
Mécanicien laa def ak maçon par, mais jàng naa camion itam, chauffeur camion.
Nga def camion?
Waaw, def naa camion moom ba am licence, ba am permis moom.
Non, Boy Lo l'homme douze métiers nga def.
Non, man moom du ñu gis nii di nuyu waa sama patron leer seen. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax ak Laat Faye.
Xam nga Xam nga boo jàng métier, nekk boo di jàng métier, des fois nga xaw a dëng.
ak Moussa Ral. Waaw.
Xam nga di ànd ak gars yi foofu noonu, mën nga ñëwaatal foofu sa enfance ba ngay jàng métier Yan anecdote nga fa xaw a dund?
Non, man moom damaa xawoon a jub nag. Man moom wax dëgg Yàlla, ay tribal yooyu néew ma ci woon, ndax daa ne sama papa quoi, sama papa damaa ne moom te maa kan dama tudd sëriñam, bëggul ma ne ci yenn lu te man dama wax dëgg Yàlla dama amoon cofeel ci moom quoi. Doo bëgg def dara mu ciy dégg. Bu ma ñëwee fu ma dugal mécanicien rek fa laa yem quoi. Du ma fa su ma saa ma coowee rek sama patron laa coowal, mais ci ay détails yu ndaw yi man du ma tooñ, daaw ma tooñ koy. Man moom baaxoo ma li may tooñ ko ma nee xale bi ne baaw laa ko tooñ. Ma ñëwee Dakar moom wax dëgg sa tooñ ma fi kenn amu fi benn.
Bool mbër ku terrible nga
Waaw, Bawol moom wax dëgg Yàlla fu ne dàq na ma fa, ndax paa bu ne tooñ naa ko te bu ma dàqee damay daw.
Yan souvenir nga fàttali ko Bawol?
Ii, bëri na de sa waay. Bawol la ma fa def lépp ba du ma bàyyi sax.
Comme bu mel nan?
Sa suma baal.
Comme bu mel nan?
Bëri na de. Paa yi li ñu doon gën a bañ maa koy def.
Lan paa yi lan lañ gënoon?
Paa yi des fois ñu def dara, ñun booy si penc mi ni ñu tere nu bàyyi leen lii, mais man damay dëgër bopp, damay siisu quoi, damay def ndax damay xam ne paa yi na ma toog fee ñu nuy foofu suñu foofu dafa yàqal foofu bi quoi. Mooy bu ne booy bu leen def kaa leen toog, mais bu paa yi jig saa yi jig saa ah yow yaay dëgër bopp ut si ma bu may see xam nga mun maa xeex ñu mun maa wax nañu damay jóg daw, damay daw ba suñu kër boobu. Sama maam, Yàlla ko Yàlla yërëm nag, sama maam moom ku baaxal woon. Su ma egsee ci moom may raw naa lu ma mën def ci àddina. Su ma duggee suñu kër ma raw naa. Suñu kër moom amut looy doo si dëkk bi doon chef quartier bi sax, su ma tooñee bi dugg suñu kër raw naa. Sama maam da jël ay responsabilité parce que doo ko laal. Moo tax ma noo tooñ nag, waaw.
Mais léegi bàyyi nga tooñ.
Dëgg bu ñëwee Dakar ba léegi 2010 bu ñëwee pour toog pour liggéey ba léegi gëm ma ne tooñ naa doomu aadama de. Wax dëgg Yàlla, non, ndax xam naa li ci war quoi, xam naa li ci tooñ, xam na lépp. Moo tax defatuma, ndax lépp xale la rek. Boo nee ci xale, boo jógee ci xale ngay fàtte quoi. Fàtte naa lépp saa yi maa ngi daa bëgg a
Macha Allah, kàddu yooyu am na solo. Boy Lo, wax nga sànq ni def nga mécanicien ba am ci ay lijaasa. Est-ce que yaa ngi xalaat ëllëg nga tijji benn atelier mécanicien?
Ba léegi sama xel nekk ci mécanicien, ba léegi sama xel dafay nekk. Li may bëgg kay, bu ko Yàlla may, dinaa ubbi atelier mécanicien mi garage dinaa ko ubbi.
Mais ba fàtte woo?
Non, am na yoo xam ne fàtte naa ko, ndax ay at presque ay 15 ans liggéeyu mécanicien, loolu dafa yàgg.
Kon Boy Lo di nga fàtte li nga ci woon.
Bëri ko fàtte, mais nag tey jii Yàlla may na ci xam-xam boobu ne man su ma takk dara, su ma déggee dara dina xam fi mu nekk. Waaw, moom Yàlla may na ko ba léegi am na boo am na yoo xam ne bu duggee bu paane moom dama koy dépanner, dama dépanner ko soo ko dem. Waaw, moom Yàlla may na ko, wax dëgg si Yàlla.
Ban cohabitation nga am sa waa koñ, nga am ak sa waa koñ fii waa Thiaroye?
Non, waa Thiaroye wax dëgg si Yàlla amu ci kenn xar ma Yàlla, ñëpp bokk ñoom ndey ak baay, jox mag nga jox ko cër. Tey jii man boo doon sa ko ñu ko defee lii nga dem ci mag ñi foofu te naa li déedéet sax. Billaahi, man des fois mag day ñëw di wax man, damay gis yi ni muy waxee man quoi, ma xam ne man heure waruma, moo tax koñ ba dara waruma fa lu jubal rek. Xam nga ku la mag nga jox ko cër bu baax, xale nga jox ko li moom, kaf ak gone yi, ree ak ñoom. Man loolu laa xam quoi, xale damay kaf ak moom, ree ak moom. Su ma yoree, waaw, su ma yoree jël su ma yoree la, bu ma yoree weccet gàddu la yóbbu si biti, jënd la nga lekk, kaf ak yow, nax gone. Man daal loolu laa mën. Mag mu jox la ñaari loxo, waaw, ree kaf yow, reetaan. Su ma amee lu jiw gura ma jox nga jënd gura. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla.
Kàddu yooyu am na solo. Boy Lo amoon combat ak Maxi Crédit, mu nekkoon daanaka préparation bi si weeru koor gi la ne woon. Ku ne xam ne préparation ak weeru koor nu mu xaw a méttee, naka nga préparé combat bi?
Waaw, préparation bi métti yu métti sax. Waaw, préparation weeru koor moom day métti trop trop. Man waaye ànd sama gars yi rek, ma gars yi bàyyi woon benn yoon, comprendre ma, entraîneur yi comprendre ma, ñëpp comprendre ma. No ànd ci préparation bi métti métti métti. Waaw, ku ci mel ni Jona, Sa Thiès, xam nga, Adama Mar, Brise Mer, xam nga, ak booy yëpp, booy yu ndaw yi ñu caat ngi wala defin booy yëpp, nu ànd ci préparation bi métti kay quoi, préparation bi métti ak Alaaji Ba.
Ñett séance nga doon def par jour?
Deux laa doon def.
Le matin looy def?
Le matin def ma dara. Le matin damay woor, damay tëdd, dama def dara, damay Waaw, damay woor, du ma dem.
Woor di Bàyyi ba 5 heures nga dem?
Non, damay bàyyi ba dog ba dem salle. Bu dogee ba dem salle, entraîné ba 21 heures ay nangam, 21 heures 40 ay 30 ma génn. Ma génne salle ñëw tëdd. Bu ma ñëwee damay juli, naafi la, reer, tëdd ba minuit, mu ñëw fii. Su minuit fii ñëw fii sarta ba 2 heures wala une heure ma ñëw ñibbi, ma ñëw tëdd nelaw ba ngoon, surtout yëpp nelaw ko, récupéré ko quoi.
Ci préparation physique bi, est-ce que amoon nga kilifa préparateur physique boo xamante ni moom ngay déglu, mu lay dëkk ay tooñ ne la defal lii, defal lii?
Waaw, sama gars yi, Aada Mar a fi newoon, ndax boobu gars yi ñii entraîneurs yi xam nga fa daal jigéen événement bi quoi, ñoom ay jaaykat nañu te sama ne yaay daa yor liggéey fanaan, des fois guddi gi lay dem. Moo tax maanaam ñooñ ci koor gi maanaam seen taxawaay day des quoi, ndax temps bi du may quoi. Fi ñu war a ñëw di entraînement normal, ñoom seen liggéey ma du may te dañ koy comprendre, dañ koy ndax liggéey moo demee noonu quoi. Te événement day jot ku ne ba am man joxuma leen seen njaboot. Su ma ko yoroon nag man du dem fenn, su ma ko yoroon du dem fenn, maa leen di taaj, xam nga, jox leen lu yóbbu seen njaboot, duñ dem, duñ sonn. Mais nag yoraguñu ko, kon ñoom foog mu dem lijjanti ko quoi. Mais ñun doo ñaan Yàlla bientôt incha Allah am ko, ñoom ñu toog, xam nga, du dem fenn, di sonn seen bopp, lu ci war ci ñoom du koy def, waaw.
Sa combat ak Max Crédit, mën nga ñu ñëwaatal si combat bi?
Waaw, combat bi ngoo pare pare comme sama mbokk rek, ànd ko ni ko war a ànd, gars yi dem ci fulla ak fayda rek, Yàlla may na ci ndam, waaw.
Dañu gis ni Boy Lo dafa bëri bëri bu yàgg.
Waaw, mooy li ma la wax rek, aw ma habitude nu may tanal adversaire.
Lan moo tax loolu?
Waaw, aw ma habitude boobu nu may tanal adversaire, ndax parce que ñi may jox, su ma jox adversaire boo xam ne maa ko gën a diis tuuti day bañ. Gis nga laay, su ma jox adversaire boo xam ne maa ko gën a diis rek, des fois day bañ quoi. Te man mooy bëri lu amagu adversaire boo xam ne maa ko gën a diis. Chaque jour nooy tolloo wala gën maa diis tuuti rek, mais amaguma boo xam ne.
Say morom yi dañ la xaw a ragal quoi.
Waaw, man mën naa wax loolu quoi, mën naa ko ñàkk a wax, mën naa damaa ragal, mën naa ñàkk a wax damaa ragal, mais doo comprendre daal, ndax instant bi itam 11 combats du caaxaan quoi.
Dooy caaxaan.
Gars yi foo xeeb na ko, ñun nag du caaxaan si ñun quoi. 11 combats te nga koy bëre ba léegi, maanaam di ci amee ndam, du caaxaan quoi.
Combat mosoo dégg mu jël lu ay caaxaan.
Du caaxaan, du caaxaan. Kon say jiw lu miti miti war na gars yi, mbër yi may chance, war na may chance.
Mais sa biir combat Boy Lo, dañoo gis ni da ngaa manqué explosivité.
Comme?
Maam.
Dégg ma français de.
Maam, da nga xawoon tiis sa combat bi.
Waaw.
Da nga xawoon tiis.
Waaw, loolu man gis naa ko.
Est-ce que conscient nga si loolu nii carrément?
Bu baax, lu ma fekk may def nii.
Physique.
Voilà, xam nga koor gi la tax quoi. Tey jii man disaay bi ba ma koy sentir, ma si biir géew laa sentir ne damaa diis.
Même nii boo liggéey da ngay sentir ni Boy Lo ba léegi dafa diis.
Non, waaw, ba moo tax may dindi nii saa bi maa ngi yëg loo oyof te bu baax a baax, ndax xam nga koor bu ci boo wooree rek oyof, ngay jàpp ne maa ngi oyof rek ba léegi. Mais boo ñëwee di contact, man maa ngi jàpp ne maa ngi baax quoi. Mais man xam naa ne damaa diis, ndax ma peesoo xam naa ne man damaa diis quoi, yokk naa poids bu bëri, te poids bu yokk, man poids bu yokk arrangé wu ma, ndax man li ma sama entraîneur wax rek, Yàlla maa ngi koy ñaan Yàlla xare ko àjjana bu baax. Waaw, waxoon na ma mbëri poids yow saa boo soxla.
Couche de graisse bu nekk sa yaram faaw nga dindi ko.
Waaw.
Faaw nga dindi ko pour nga mën a tey jii affronter yenn mbër yi, yenn poids lourds yi.
Waaw, moo tax boo gisee combat bi sax moo songee waaye gis ma loolu rapide bu manqué la, vitesse bi ma amoon sama combat bi pële passé ak combat bi daa ute. Combat bi dama manqué vitesse, te xam naa la ma xam naa manqué naa ci vitesse. Loolu moom laa gis man combat bi lu ma ci manqué loo xam ne carrément war naa ko mën a liggéeyaat, ndax vitesse boobu moo tax mënu maa xeex li mu war, sa loxo yi mu war a gaa xeex mu gaa noonu, li mu war a jëlee taf taf jëlee mënu maa jëlee noonu. Moo tax itam saa bi fa ma fekk ma may physique boobu ba léegi, bu combat bi passé ba léegi amul sur mu noppalu, ba léegi noppalu ma nag, ba léegi amul sur mu noppalu, chaque jour maa ngi Waaw, man sur ma bëree samedi.
Mooy champion du noppalu. Le roi des arènes Modou Lo, ba mu paree combat ginnaaw suba sax dafa dem takk daal dem entraînement.
Voilà, moo bëree.
Exemple la pour yéen ñëpp.
Moo bëree dimanche, lundi gars yi doon ñoon kër am mami gan, mënu maa dem fen, mais mardi maa ñëw fi, dama ba mardi ba léegi amul sur mu toog, chaque jour maa ngi ñëw, te mardi ba léegi damay physique. Kon maanaam xam naa tey jii man nit ñi xam na, nit ñi xam na, nga xam sa bopp moo gën a wóor. Ma tey jii du ma nekk fi di jaay sama bopp, naa xam nga indi naa doole, indi naa masse bu baax a baax a baax, mais vitesse.
Koor bàyyi ci xel.
Waaw, vitesse rapide bi, man su ma di bi su ma bëree laay, su ma yéex du ma ko mën, du ma bëre. Man su ma bëri, su ma yéex tuuti du ma bëri, li ma bëgg a def du ma ko def. Moo tax chaque jour man su ma oyofee laay bëgg laay, waaw, ci laay mën a def li ma bëgg, ndax bëre bi oyof da cee baax quoi, moom sa yaram. D'accord, sama yaram maanaam téewu ma fenn côté, mais xam la xaw naa laal poids tuuti si quoi bi moo tax.
Waaw. Sa combat ak sa Max Crédit laay des ba nekk ba tey. Gis nañ sa combat, sa préparation mystique. Boy Lo indi fa benn linceul loo xamante ni maam baaxee wuñ ko gis ci wàllu làmb. Lan moo waral loolu, Boy Lo?
Waaw, comme li ma waxoon rek keroog, daje nañ benn plateau ma yow, am na lu ma expliqué woon foofu.
Mais xam nga, waaw, dama bëgg nga mu leer fii nii.
Waaw, li ma war ba léegi daal mooy jégluwaat ba léegi rek. Waaw, jéglu ñëpp, xam nga tey jii ñoo xam ne njuumte la. Waaw, te xam nga borom kër gu ñuul moom fekk yaa ngi dund moom dara jom ko def dara dara wees gu ci yow. Chaque jour erreur du wees, mais tey jii erreur bu arrêté dañuy ratafaal suñu ginnaaw, xam nga rëcc ko bu baax a baax a baax, jégluwaat ñëpp ñu war a jéglu ñëpp, ku nu képp ku ci tooñ rek mu jégal la. Waaw, mu jéglu bu baax a baax ba xam ne ay xale na dañoo juum rek. Bientôt incha Allah loolu du amati. Waaw, dina xam fi ñuy defaat, fi ñuy jaar bu baax a baax a baax. Waaw, loolu moo tax moo soñoon sax loolu du ma ci xuusatu bëri quoi, ndax xam nga rek, waaw, bete la quoi, te ak ndog-ndog la te mën na ñàkk ci doomu aadama. Waaw, mu jéglu ñëpp daal incha Allah. Moo tax bëgg ma ciy débat lu bëri, ndax xam nga rek am xaw naa ci am kersa tuuti quoi.
Mais loolu tegtal la wala?
Non, man comme li ma la wax rek, comprendre ma, dama ñëw rek, xam nga, expliqué ma rek ma def, mais nag tey jii.
Kon su ma juumul, Boy Lo def na li muy def te xamul ni gravité situation.
Non, voilà.
Dem na ba àgg këram.
Voilà.
Ba daan ba jubilé.
Billaahi, noonu la demee nag.
Ba gis image yi ci réseaux sociaux yi, mu soo koy xam ni carrément li mu def nii.
Moo gisee nag Barke Serigne Babacar Sy, moo gisee laa soog a xam gravité bi, mais li may def lépp man xam xaw ma sax la may def.
yéen wul maanaam.
À part nag ci laa xam ne man nag, non, man nag xale dëgg laa xale, ndax maa ngi def te san te xalaatuma sax benn efficace, xalaatuma benn réaction itam. À part nag bi ma ñëwee gis effet rek, après maa découragé quoi, ndax xam coow li wax ji fii.
Après affaire bi jàpp ma quoi, xam nga.
Ba gisee image yi, ba nga ñëwee ba gis image, lu mu la def?
Non, xam nga rek, en tant que julit, sa mbokkum julit nga dégg muy wax yenn wax yoo xam ne carrément si yow tax ma xam naa bu dee dëggu yàgg na dëggu, bu dee gëm yàgg na gëm, waaw, bu dee maandu yàgg na maandu. Mu après muy waxee nag am da ngay am looy lii quoi, looy rëcc tuuti rek. Mais tey jii nag lépp mooy la jàngat la jaar-jaar.
Loolu moo def la grandeur de l'homme.
Voilà, boo jaarut àdduna, boo jaarut dinañ yi doo xam. Tey jii te sama papa, Yàlla ko Yàlla yërëm, dama wax lu bëri mbër mu ne ma mën àdduna nga nekk yu bëri da nga ciy jaar soo ko xam. Tey jii man mi koy dama cay jaar moo tax ma xam ci li ma ci xam. Leneen leen àdduna gi dama ciy jaar, écrit bii dama la seetaan mbëri ni bëri dama leen di fan. Tey jii ma ciy jaar moo tax ma xam ne ci lam. Tey jii la asa bi lay jaar naa ci, après jàngal na ma lu bëri sama lam, tegaat na ma, dama tegaat ci yoon lam bu baax a baax. Damaa gën a jàngal lam, xamal ma lam bu baax a baax a baax, xamal fa may teg sama tànk bu baax a baax. Dama jaar woon ma naam du ma xam. Tey jii du ma naam du ma xam, man naam itam waaw li ma war a di.
Ni ndey nu mu fooree ci doom ba nga bëree ba loolu ba image yi def la toile sur les réseaux, sa yaay, sa waajur bu jigéen.
Man sama yaay seetaan na ko, xam naa sama yaay moom du faral di seetaan yooyu, mais sama tante moom seetaan na ko quoi. Bi ñëwee booy bu ñëpp si kër booy na koon sama rakk noo koon quoi. Mais bu ma wooyee mu tam wax dëgg Yàlla waaw mi lu quoi pour bu ma xam bu ko defatee yii ma ko te xam sama tante la te moom daanaka moom laa fi neel. Waaw, te li sama yaay di wax ma koy dégg, moom la ma wax ma koy dégg. Waaw, moo tax bu ma ko waxee dama ko tante mun ma ko na sa xel daal si kàttanu Yàlla lu lay midi ci man doo ko gisati si man incha Allah. Te si kàttanu Yàlla li koy midi ci man ndax mos a gis lu ko midi ci man ba tey, kon mu ne loolu moom neexu ko, kon loolu du sama laay doon ma ko dootu quoi, ndax moom lu bëgg rek man war ma ci dox quoi, waaw.
Loolu moo def la grandeur d'un homme sax, nga def erreur daal di rëccu ko, xam ni carrément lii ma def nii du yoon, bu beneen yoon te ma def ci ay jàngat, bu beneen yoon te nga xam ne doo ko defal.
Waaw, àdduna noonu demee nag, àdduna noonu demee nag, lépp jaar-jaar la quoi. Da ngay jaar rek, boo jaaree ba pare nga xam, après nga xam, après nga yëglu ñëpp. Waaw, di jégluwaat sama gars yi nekk Kaolack bu baax, sama gars yi nekk Kaolack yëpp maa ngi di jéglu bu baax, di leen masawu coono, di leen xam ne sonn nañ ci lamb ji trop, ku ci mel ni Cheikh Fodé, Baye Laat Samba, xam nga booy yëpp, Baye Laat Samba Thio, ñoom ñëpp booy yi dañoo sonn, ñoom ñëpp sonn nañ si.
Boy Lo, ban année nga?
Man 99.
99.
Waaw.
Boy Lo booy nga de.
Waaw, ñun xale la, ñi nu yar, ñi doon ñëw suñu kër di bëre si.
Yaa ngi fàttaliku Coupe du monde 2002?
Non, dëgg si Yàlla, dama après laay dégg naa kii moo defaloon nii ak moo dugaloon nii ak kii ratoon penalty ba, loolu laa ci dégg daal. Waaw, mais man xamuma dara moom.
Ban match Sénégal nga fàttaliku?
Ah, ma yii gars yi seetaan nii rek, yii nii fii gars yi seetaan yu bees fi nekk nii rek laa xam fàttaliku de. Waaw, yooyu moom maa ngi koy seetaan moom. Mais yu mag yu jàll moom wax dëgg si Yàlla saa ba yu passé ma ñëwaat yor sama téléphone di seetaan rek yooyu du YouTube bi, waaw, di xoolaat quoi.
Ku sa joueur?
Man sama joueur kii Bouna Sarr.
Bouna Sarr.
Waaw.
La moo tax nga tàmm Bouna Sarr mu nekk sa joueur?
Waaw, Bouna Sarr moom wax dëgg Yàlla damaa neex, damaa gis mu doon def mu ñëw équipe bi mu doon def. Moo def lu garaaw, gars yi bàyyi ko xel nag, mooy Bouna Sarr moom fa mu def lu garaaw. Waaw, suñu match yi mujj yi yëpp bu fuyee feeñ na ci bay xool quoi. Waaw, Bouna moom wax dëgg Yàlla sama joueur.
Boy Lo, yan musique ngay faral di déglu?
Musique man moom Titi laay déglu moom. Dëgg Yàlla, waaw.
Titi. Waaw. May ñu benn son Titi.
Non, man mënuma woy nag, mais moom Titi man dama koy déglu son yu bëri moom. Wax dëgg Yàlla soo buggee tey su boobu dama koy am moom. Moom dama koy déglu bu baax a baax. Après nag damay déglu ancien son yi ndax Youssou Ndour.
Lan moo la neex ci Titi mu ngi koy déglu?
Man nag am xam nga tey jii ku ne koo gis am na fan si, ku ne koo gis am na super kuy super. Waaw, man moom Ndongo Lo dama koy déglu, damay ndax moom waaw day yeete lu bëree bëri, mais man si musique bi fi nekk toll nii moom wax dëgg Yàlla Titi laay déglu waaw.
Man nag Seck nag yaa ngi koy déglu waaye.
Kan? Waaw, dama koy déglu, mais nag wax dëgg Yàlla man Titi moom lu ma koy déglu moom lu may déglu ñooñu de.
Ban mbër nga def comme royukaay?
Non, man sama idole Dagalo mooy sama idole, sama mag mooy sama idole.
Mooy sa mag, mooy sa idole.
Waaw, man Dagalo mooy sama idole, moom ma defal lépp, moom laa roy ci lépp. Wax dëgg Yàlla bàyyi ma ci moom dara moom, lépp lu mu commencé ci lamb moom la ba àgg si ak sama papa Sall Lo daal. Waaw, man daal ñooy lamb kilifa ci lamb quoi.
Gis nga nguur gu bees yi, ki nga xam ne mooy Birame Souleye Diop, li mu wax ci làmb ji ne dootuñ parrainé ti bépp làmb benn football, wax jooju man njàngat ci am?
Doon nu parrainé rek benn lam lan?
Benn combat.
Dootu ko parrainé kenn?
Waaw.
Non, loolu la man c'est loolu mën naa nekk. Dootu parrainé kenn. Yow su ma neexee sama lamb parrainé la ko. Wala si nguur.
Nguur gu bees yi quoi.
Waaw, loolu am na si droit ñoom. Ñoom am na si droit de. Ñoom seen nguur na ko yor. Nguur moom yaa ko yor. Bu la neexee nga ne kenn parrainé fii fenn, ndax la nga moom tey bu neexee bu la bëggee parrainé nga ne kenn ma parrainé. Dama Yàlla dogal politique moom du ma ko gëstu. Ma gëstu ma politique de, xamu ci dara, man lamb rek laa xam. Man sax àdduna bu may laaj ma lamb ak sa kër ak suñu kër dafa xew naare boo ko laaj mën naa ci wax, mais lamb mais ay politique
Boy Lo jóge na ci Maxi Crédit, jëlee fa ndam. Boy Lo fan la jëm?
Waaw, gars yi may ma chance rek, ponkal yi may ma chance ma bëre.
Ponkal yi bëri comme kan?
Génne samay waa kër situation yi nekk. Waaw, comme ñu fi ne rek.
Comme ñen?
Xaw tey ji lamb ji léegi daal baaxoo loo xam ne carrément ñoom ana mbër yoo xam ne xamuñu kuy comme ça nga nekk ci yoon, yow nga nekk prouvé Ba see rek soxla la ñu ñaan la sax xaw na loolu. Day jàpp na ngaa réew wala ngaa dépassé wala ngaa lii.
Mais actuellement 11 combats, 11 victoires, ku ko def.
Jot na.
Jot na tey jii mu.
Parce que sëñ Babacar jot, parce que sëñ Babacar jot na, dafa jot. Xam lu li naa jot na ginnaaw day jot na, mais jot na ndax 11 combats du caaxaan quoi.
Mais tey jii ban année, ban mbër tey jii nga gis ni tey jii war na la mën a may chance?
Man daal Zos bu ma may sama jël.
Zos.
Waaw, ak Valdo.
Valdo, mais lan moo tax nga bàyyi mbër yëpp ñëw si Zos ak
Mbëri kan kan la bàyyi ci mbëri ci samay morom ñu war a bëri? Wax ma rek ma xam, man maa bëgg ñu ñaa bëgg daan quoi, mais bu waxee dama war a bëri tam man naa la waaw bu dee.
Mais Zos, yaa Zos solo wala ci làmb kii?
Lam dam tolluwaay la. Lam doo tolluwaay léegi de. Maye chance la maye. Grand contre petit.
Grand contre petit.
Waaw, loolu wax grand contre petit.
Kon da nga bëgg kon Valdo mu tàllal loxo ki nga xam ne mooy Mbooloo.
Waaw, ndax voilà, xam Valdo grand la. Zos grand la.
Mais Am na ay promoteurs yu.
ak keneen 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 keneen. Ay Yékini Junior, Yékini Junior bu may sama jël ah.
Am na ay promoteurs yu.
Waaw, suma combat ba nii ñu ngi koy wax, xam naa ba moytu sax fii bientôt incha Allah dina taxaw.
Fii bientôt.
Waaw, gars yi Non, saa bi du ñu ci wax benn moom, ndax gars yi ci wax moom damay noppi rek pour bu mu sotti quoi, ndax saa bi am loo xamante ne bu ci dox moom bu koy toog moom waroo ko lii quoi, ay bàyyi rek bu sottee rek lu sotti am borom te saa bi léegi bu sottee xam naa waaw.
yan adversaire lañ lay proposé? Boy Lo, looy tàggatoo ak mbokki internet Sénégal?
Waaw, di nuyuwaat rek, di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, doo kontaan naa si yow bu baax. Waaw, di nuyuwaat sama kilifa yi mu nekk, ku ci mel ne Talla mi maa ngi koy siyaar bu baax, day sonn si ñun. Ku mel ne Tafa Ndiaye tam maa ngi koy siyaar bu baax, day sonn si ñun. Ku ci mel ne suñu jaay Tafa Tine maa ngi koy siyaar bu baax, day sonn ci ñun bu baax. Père Aline Sila day sonn ci ñun bu baax a baax a baax a baax. Adama Mar sama gaayan, waaw, sama lépp xam nga. Brise Mer daam combat, noo ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam. Ba mu yoon senior daam combat, noo ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam. Di nuyu booy écrit bi ñëpp, di nuyu Alaaji Ba, di ko wax masa coono si combat bi, sonn na ci ñoom ñëpp. Di nuyu sama grand frère yi, ku ci mel Dagalo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyuwaat sama mag yaatu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyuwaat Pape Fall. Pape Fall maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko ñaanal jàmm, di wax gis naa taxawaay bi. Waaw, gis naa jàppale bi yëpp, gis naa ko lépp xam nga. Nuyu maam Cheikh Atali, maam Cheikh, waaw, maa ngi koy ziar bu baax, gis naa taxawaay bi. Nuyu waa Castor, waa Castor bàyyi ma leen. Ku ci mel ne Mor Thiaw, maa ngi nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm yum. Waaw, gis naa coono bi la masa coono bu baax a baax a baax, di la wax na affaire yi moom noonu lay demee quoi. Lam des fois di nga bëgg ni mu demee, mais ne sant Yàlla bu baax ba mu Yàlla may ndam lu set guy xam nga. Di fi la suñu booy yi bëri woon dem fisekat yi, noo ngi visité bu baax a baax a baax xam nga, di ko lamb noonu la ceeb bu xonq, di ko félicité waat bu baax, di ñaanal Mor Kanka. Mor Kanka dafa jëm journée bu mag, bés bu mag. Waaw, Mor Kanka maa ngi ko ñaanal Yàlla ndam bu baax a baax a baax. Mor, noo ñaanal ndam lu set guy gra. Waaw, noo ñaanal ndam lu set guy, doom day ndam lu set dëgg gaaw, noo ko ñaanal xam nga. Di ñaanal mbëri Bawol yëpp, Yàlla may leen combat, ak mbëri Caaro yëpp. Waaw, Yàlla may leen combat nu am ci ndam. Di nuyu sama doom day Sa Thiès xam nga, di nuyu waa réew ma bu baax a baax a baax. Di nuyu waa sama papa Sallo, père Bada John, maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax. Di nuyu sama doom day Ali, sama sika mbay, sama lépp, maa ngi koy nuyu di ko ziar xam nga. Di nuyu waa Kaolack, bàyyiwuma leen ba maa fen, maa ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu waa Sokone, waa Passy, waa Fimela, waa Niodior, bàyyiwuma ñoom ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, te wax gis naa taxawaay bi. Waaw, di ñaanal sama papa père Alawaat, di ko ñaanalaat comme d'habitude, di ko ñaan père, naa la ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla xaar àjjana bu baax, oyofal si kawam, ndax père dafa def suñu garaaw. Fi ñu entraîné mooy këram, këram a ngi nii. Su entraîneur bi ñu formé fii, këram a ngi nii. Fii nii utu doole nii moo ko fàkk dafa comme jekk an jekk ñii xam nga. Di nuyuwaat seen mbokk Aliou Ndoye, maa ngi koy nuyuwaat bu baax, GM bi di bi Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat sama doom day Sa Thiès ak Jona xam nga. Di nuyuwaat waa Thiaroye yi gépp daal, di nuyuwaat sama maire koñ yi, sama maire koñ yi. Waaw, di la wax nu gàpp te bàyyi. Di nuyuwaat Mortala bu baax, Ndiaye Lo, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaan jàmm, Aliou Ngom bu woon ñoom nu ñaaw Pa Fay leer, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare. Nuyu waa Korma mu ñaan ñoom ñëpp. Waaw, di waat gars yi yëpp, di joxaat ñëpp rendez-vous.
Woo nga ñëpp, Boy Lo.
Waaw, ñëpp woo naa ñëpp daal, xam nga rek gars yi moom lii leen am si ñun, ndax ki lay jox alalam chaque jour te defaloo ko dara, sant rek ak gërëm.
Ku des.
Waaw, sant naa ñëpp daal, ku ma lim rek damaa jum.
Waaw.
Waaw, sant naa ñëpp, di nuyuwaat bu baax, di nuyu sa cameraman bi, di wax temps bi leen defal fi bëri na quoi. Maa ngi jéglu bu baax nag ci dérangement bi. Waaw, maa ngi jéglu bu baax a baax. Wax di Sa Thiès, wax Sa Thiès nag no gars yi jël moom combat bu Adamar jot na quoi, Sa Thiès. Ndax mun daan booy Malika barki de moo Njaay jël bu rëy, gars yi di ko def nii nii no gars yi jël mu bëri. Waaw, jot quoi, gars yi seet suñu équipe bi nu bëree combat bu baax a baax a baax, loolu jot na moom incha Allah.
Macha Allah Boy Lo, kàddu yooyu am na solo lool. Mu nekkoon seen émission Sama Mbër ak ki nga xamante ni mooy Boy Lo, Boy Lo borom Caaroy, borom Bawol. Di ko ñaanal jàmm. Moom ay nuyoom di jeex.
Damaa bëgg mu ñëw mu nga dem fa après day dem après nga dem fa mu sol la yére rafet. JVIP bi ma koy jaayee xaw ma Fass bencin lay jaay yére yu baax yi, qualité yi lépp moo koy jaay. JVIP Bawol sog kenn du yow, maa lay bégg bu baax a baax, di si sama maaru gàkku moor. Waaw, affaire bi daal fa JVIP boo pare rek dañuy dem foofu.
Boy Lo.
Waaw, boo pare ak Tigo.
Mu ne woon seen émission Sama Mbër ak Boy Lo, di leen jox dig daje ba.